Dugg see coow li am na.
Mais bi mu dugg see coow li am na.
Ma ni maa ngi yàq liggéeyu jàmbur.
Man nag maa ngi yàq liggéeyu jàmbur.
Kon naa rocc ku ndànk dem.
Kon naa rocce ko ndànk daal di dem.
Waaw mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dégg ngeen kàddu yooyu Sëriñ Babacar Abdoul Aziz yëkkati rek, ci ñuy ñëw. Démb ñun ñëpp a nga woon Tiwaawoon ci xalxuus ci bi ñuy woote bayu armeel yi, waaye dafa am rek benn rëg-rëg bu fa amoon, ñu di ko ñaawlu. Ni ko sëriñ bi ñaawloo, noonu tam noonu lañ koy ñaawloo, ndax waxuma la armeel yi, dama jëlale armeel yi, waaye ku toll ni sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz di nitu Yàlla, di institution ci kër Seex Alxaaji Malik bu mag, di symbole ci kër gi, taxawu liggéey boobu noonu, ñu liggéey ko ba mu yegg, mu ñëw ngir gërëm ñu, ñaanal ñu, dénk ñi ay kàddu. Te ku ne xam na ne fi mu toll li ko waroon mooy yebale, waaye du moom mu ñëw. Su sooxalee boppam nag ndax bëgg njaboot ak bëgg nu bëgg ñëw ba foofu noonu, ñu nekk ci rëg-rëgloo gu ëpp goo xam ne daanu ci kawam rek moo ñu dese woon. Mbokk yi, am na yoo xam ne nekkatul xërte, nekkatul cofeel, waaye yàq lay mujj doon. Te ñun ñi ko moom buñ ko defee noonu, bu keneen wàllisee def leneen, duñu xam lu ñuy wax. Kon nit da ngay ñàkk sa kilifa, rawatina koo xam ne mag la, magum Yàlla la, te ku nekk xam ne ne ñoom wéruñu, waaye lu ñu def dañ koy def ci soox. Waaye li tax ñu koy def lépp ngir bëgg seen njaboot bëgg, ngir bëgg a dalal xelu njaboot moo tax, ak fonk ndénkaane kilifa yi leen ko dénk. Kon dañuy ñaan beneen yoonatee, ñëpp mënuñoo nekk nag ay journaliste, loolu il faut ñu wax ko, ñëpp mënuñu nekk ay homme de média. Te Sénégal léegi bu ndaje yi xewee ñëpp ay média la ñuy doon, ñëpp ay homme de média la ñuy doon, ndax ku ne da ngay bëgg jël sa téléphone, bëgg loo nettali ak bëgg loo dugal sa TikTok ak keneen ak keneen. Ñi ñu organiser ñoom ñuy doxal loolu, ñëpp xam nañ leen, ñooñu ñu leen bàyyi ñu nekk au devant liggéey, ñooñu nga xam ne ñooy segg liggéey ba mu rafet, ñu jox ko mbokk yi fu ne ñu jot ko. Ñu mel ni ñoom Ndox TV, ñu mel ni ñoom Habiba TV, ñu mel ni Asfiya yeeg ñooñu ci kër gi, ku nekk xam na ne organes yooyu la fi Yàlla teg pour que ñoom ñuy jël nit ñi di leen jox liggéey bi, di ko segg ba mu rafet ba ku nekk mën koo xool. Ñooñu lañu war a may possibilité pour ñu jege sëriñ bi mën ko jël. Waaye bu bëgg ñëpp bëgg a nekk ay homme de média, ñëpp bëgg nekk ay journaliste, ñëpp bëgg nekk ay homme de presse, pour bëgg a jël yëf yi, ku ne ku ne ne danaa ko joxe sama compte TikTok wala dinaa ko envoyé diw ak diw wala sama groupe WhatsApp. Loolu saa yi musiba lay dal di doon, daanaka ni koy boo rek tas ko, kenn bañ a nekkatil dara. Waaw, te noonu la ñu gisee yëf yi. Ku ne jot sa téléphone bëgg ñoo ko ci sëriñ, bëgg ko jot, bëgg ko filmer pour am exclusivité. Affaire yi du noonu, neexu la wax nag, waaye c'est la vérité. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbale. Waaye la xew fee démb daal du yar, du teggin, parce que sëñ Babacar Mansour benn instant dem na ba bëgg yëkkati kàddu, ñu jox ko micro bi, mënu la wax ndax coow lu bëri, mu ngi dët mu noonu, mu dët mu loolu seen yaram sax waroon a daw, parce que wax naa ko ci direct bi démb, ma ne dët mu ngi mu dët moo, waaye way juróom Alxaaji Abdoul Aziz noonu la daan dët moo. Mooy lan? Lu mbooloo bëri bëri, lu daraja bëri bëri, lu leen nit ñi wuti wuti, ñoom ñu delloo seen bopp ci Yàlla. Mooy waral dët boobu ñuy dët mu, ñu ngi xalaat seen borom rek, au lieu que ñu xalaat mbooloo mi ak daraja bi leen topp, mais ñu ngi delloo seen bopp ci Yàlla. Ñun nag instant boobu ñu ngi ñàkk orma ci ñun. Te ku nekk xam na ne tariixa bi daf la wax ne boo nekkee ak sa sëriñ melal ni néew bu ñuy sang. Xam nga néew du sonal kenn, néew du indi bruit. Waaw, ñun nag la xew foofu démb wute na ak loolu. Te suñ ko dee def bu yàggee, ñeneen bu ñu wàllisee mën nañoo def lu niroog loolu wala ñu def lu raw loolu, te su boobaa kan moo leen di arrêté? Kon maa ngi ñaan ñun ñëpp ñu delluwaat am yar, am discipline ci suñu kanamu kilifa yi. Waaw, ku sant si kii gën a ndaw sax war nañ mën a am ci moom discipline boo xam ne bu ki sant si ku mag ñëwee duñ ko changé. Ay nag yenn yi day niroo xërte, waaye du xërteef. Donte nag ñu ngi leen di jaajëfal ci liggéey bi démb, liggéey bi yëpp yéen a ko liggéey, yéen njaboot Seydi Hadj Malick, kenn kenn fekku leen ci yéen, surtout waa Tiwaawan bi Serigne Babacar woote, ñoom ñoo fa taxaw liggéey liggéey bi lépp lépp lépp. Ndam la, sag la, sa kilifa woote liggéey, nga liggéeyal ko liggéey bi balaa mu ñëw sax fekk liggéey bi jeex, te dara defu ko lu dul waa Tiwaawan ñoo génn tabaarakallaahu ak ñun ñu jógee Dakar dem ak ñeneen ak ñeneen, ñoo dem liggéey liggéey bi ba mu jeex. Ndaw ñi, góor ñi, mag ñi, jigéen ñi, lépp fa la ñu fekk début à la fin. Yaakaar naa ba ñu ñëw ci armée ñun di fa assister, booba ña fa ñëw bëreegul, ñetti nit lañ fa fekk. Waaw, ñi ngi jaajëfal sëñ Amadou Wele bu baax, di sëtu Seydi Hadji Malick. Moom ci boppam nag moo ñu dalal suñu demee Tiwaawan, li jëpp moom la ñuy dalal, muy suñu kilifa fa tabaarakallaahu, di sëtu Seydi Hadji Malick, di doom ci maam Ameth Si Wele, moo ko jur fa tabaarakallaahu. Xam ne historien la ci kër gi, lu ci bëri ci kër gi tabaarakallaahu, moom Yàlla dogal na moom mu xam ko, loo ci waxtaan ak moom rek dana leer. Moom ci boppam démb la ñu àndandoo ñu bu ñu ñëw fekk ñu fa kenn. Waaw, kon Li xew démb rek la ñuy ñaawlu, comme ni ko sëriñ bi ñaawloo. Waroon na def déclaration ci biir place boobu noonu ñuy jullee, mais li tax mu génn ba naroon dem, li ko waral mooy coow leeg rëg-rëg, kenn mayu ko fu mu waxee, te loolu du yar du teggin. Kenn mayu ko fu mu waxee ba mu jóg nar a dem, nar a ñibbi. Loolu waral déclaration bi waroon def, ñun mënuñu ko am, ndax finalement fa mu mujj taxaw pour def fa déclaration, toog pour def fa déclaration, amuñu accès pour egg fa ñun. Comme ni ma ko waxee rek, ñëpp mënuñoo nekk ay Asfiyahi, ñëpp mënuñu nekk Maliki, ñëpp mënuñu nekk Habiba TV, ñëpp mënuñu nekk Ndox TV nag. Loolu nañ ko xam. Suñ ko organisé wul nag, ñi war a nekk ci kanam nekk ci kanam, ñi war a jël jël, ku ne rek di soroxo soroxo. Te am na ñoo xam ne xamuñu sax image bi ñu war a jël ak bi ñu warul jël. Waaw, yal nañu Yàlla suturaal, Yàlla dimbale ñu. Li tax ñu koy wax rek du dara lu dul pour laawee biir nit ñi, parce que démb ku fa nekkoon rek te am xel tuuti rek, da nga am lu la métti quoi, parce que da nga xam ne am na yoo xam ne moom c'est pas normal ci xadara bi, c'est pas normal ci kilifa gu toll noonu déplacé wu ñëw, te lenn moo ko indi mooy bégal njaboot. Ne bu ko neexoon yebale, am na téeméeri nit yu mu mën a yebal, te kenn ku ne mën nga ko ndaw, waaye su yëkkatee jëmoom ji tedd jooju soox ba foofu noonu ñëw, c'est parce que pour ñu bég moo tax. Bég boobu mu ñuy bégal nag, waruñu ci dëgg ñun pour lor ko. Te sa kilifa yaa ko war a protéger, soo ko protéger wu ëllëg keneen dana jógee feneen def leneen loo xam ne doo xam looy wax. Yàlla nañu Yàlla sutural. Ñu ngi gërëm sëñ Moustapha bu baax bu sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz, di ko ñaanal Yàlla, taxawaay bi rafet na lool, Yàlla na Yàlla yàggal leen fi si Malick. Jërë ngeen jëf.